Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak seen si chaîne de télévision bi di Rafah TV. Mbégte la ñuy am ak bànneex di leen dégtal loo xamante ni dana leen amal njariñ. Tey ji nag seen chaîne de télévision dafa wàcc ci terrain bi, ñëw ba fii ci Daarul Muxti, ginnaaw ba ñu nuyoo xalifa général bi nga xamante ni moo fi Yàlla, moom la fi Yàlla teg, di ko ziara bu baax, di ziara mboolem waa Daaru Muxti yëpp nag. Di am nag mbégte ñëw fii ci kër kenn ci waa Daaru, di doomu Daaru Muxti, waaye itam di koo xamante ni ku jar a xam la, ndax la nga xamante ni mi ngi koy jëf di ko liggéey, ñu bëri teg nañ ci seen i gët, ñu di ko wax Dalinkoor. Ginnaaw ba ñu la nuyoo, sëñ Dalinkoor, di la dalal ci chaîne de télévision bi di Rafah TV, ñu bàyyi la nga nuyu ak bokki téléspectateurs yi, waaye nag nga wax ñu tur wi fan la bàyyi ko, Dalinkoor.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Rafah TV. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu dëkk bu sell ba ngeen bawoo, di ñaanal xalifa ba, sëriñ Bassirou Abdou Khadre, sëñ Muntaxa, saa borom yokk fanam, yàggal ko fi, muy sumb muy àgg, muy sumb muy àgg rek, te ñu ànd ko ak ñoom.
Macha Allah.
Di ñaanal sëriñ Bassirou Anta Niang ak lépp lu mu naal ba ci jumaa ji, lépp rek Yàlla saa borom àggale ko, muy sumb muy àgg rek. Di la nuyu, sëñ Abdou Lahad, di nuyu waa sa équipe bi nga àndal. Di wax ne fas yéene rek niñ koy waxee, liggéeyal Serigne Touba ci sunum xel.
Macha Allah. Waaw, macha Allah. Turu Dalinkoor fan la bàyyi ko?
Dalinkoor ne laxasaay la rek. Bi ma nekkee Côte d'Ivoire, bi ma ñëwee, man xam nga artiste rappeur la. Man j'ai fait des, def naa album.
Ci rap.
Ci rap, waaw, def naa fi ay single.
Xanaa siwoo woon?
Waa, ah, mën nañ koo wax ne am na ay galgal yoo nga xam ne xam naa du fi xej, wala am na lu ca nekk. Waaw, waaye fii comme man lu ëpp ci texte yi ma daa bindu olof kese lay doon. Ndax différence bi ma amoon ba tudd Dalinkoor, da ngay dégg rappeur yenn yi nga xam ne turi américain yi rek la ñuy wuyoo. Te pourtant yow li ngay togg fii sunuy maam lañ koy jox. Ma xam ne tey bu fekkee ne jël naa yenn tur yi américains yi indi fii, ba pare di leen toggal plat bi ma leen di toggal, peut-être Dana des.
dana des.
Te comme man olof laa leen daan jox, je préfère Dalinkoor.
Xanaa comme nekkatoo ca rap ba moo tax nga wàccee?
Si, ba léegi ba non.
Ba léegi yaa ngi ci?
Non, ba léegi maa ngi ci. Ba léegi maa ngi ci, parce que fan yi rek génne naa fi benn single boo nga xam ne yaakaar naa Darou Mouhty fii moom lañ doon campagne, moom lañ tojee suñ sa campagne yi sax nag.
Macha Allah.
Le single gagnant la ko gars yi tuddee woon.
Xam naa danañu dellusiwaat beneen yoon bu soobee Yàlla, mais tey li ñu fi indi mooy Dalinkoor en tant que environnementaliste, waaye nekk scientifique, nekk itam chroniqueur. Da nga ñu tojal benn bar benn, lan mooy environnementaliste ak nekk gi nga nekk scientifique, ci ban wàll la, ci garab la, ci lan la, waaye itam ak ci wàllu chroniqueur, ci lan ngay chroniquer ak ci lan la sa xam-xam, sa xel di jëm.
Waaw, xam nga boo gisee ma imposé wu ci chronique, ne Dalinkoor environnementaliste, sociologue, politologue, chroniqueur.
Macha Allah.
Xam nga lan moo tax? Maanaam fii am na ay chroniqueurs yu ñu xam fii ci Sénégal.
Mais ci politique moo ci ëpp nag, n'est-ce pas?
Voilà, waaye léegi buñ la defaloon ñoom inventaire ni ñuy def boutique, bañ commencé ba léegi lu mu la jëriñ. Man sama chronique, boo xoolee image bu leen neexee ngeen jël, te nii mu ma jëriñee man nii, ni la jëriñee waa Daaru. Man ci lii lay chronique: nan la ñuy def ba bay ab taw? Ndax ab taw, waaw, bay ab taw.
C'est-à-dire?
Maanaam ab taw, pour man kenn du ko baaw, dañ koy bay.
Ah, loolu da nga ko leeral, nan lañ koy bayee?
Ab taw dañ koy bay. Nan la ñuy def ba Touba ga nga jóge à 14 heures, boo xoolee tali bi à 500 mètres, gis mu mel ne lu taa ndox.
Waaw, loolu moom Ah.
Du ndox de. Moo la ngay gis muy reflété. Mooy reflété ci sa kàpputu oto bi doog a gaare. Mooy reflété ci zinc 14 15 heures. Tàngoor la. Niñ koy def ba réduire ko. Maanaam liggéeyal Serigne Touba autrement. Man ci yooyu laay politique. Exemple tey, nan la ñuy def ba loola deñ? Yow ba nga déparé Touba à 28 kilomètres ba Daaru, normalement waroon ngeen a départ ba agsi du ngeen gis jant bi.
Te jant baa ngi ci kaw.
Ja jant baa ngi ci kaw. Mën naa ne nan la ñuy def ba Sura, Gédé, Daaru Minam, bépp quartier boo jël, nan la ñuy def ba mu am ombrage? Boo duggee Touba garab yi riir, waaye bala ngaa dugg Touba ak xetu garab di la xeeñ. Boo taxawee ti fii, boo teelee yow fajar, gis mu mel ne dafa niis, lay bi bëri di taw, Touba dootu tàng, parce que Touba géej dañoo sori. Kon ñun ñoo war a créer microclimat.
Ñun nag jàpp nañ ne balaa Touba di tàggal ko tàngoor bi, faaw ñu jege géej rek mooy ci solution.
Xam nga Xam nga ñun suñ fii.
Te géej yombut am moom.
Yow bu fekkoon ne tey Rafah TV mën naa génnee climat, da nga xam ne seen température bi wàcc na par rapport ak fu bëri fu ngeen jaar. Parce que damaa créer microclimat. Microclimat dañ koy créer. Exemple tey boo déggee ma ne liggéeyal Serigne Touba autrement, bu ñu wàññoon ñaata daayira ñoo nekk Touba, yow boo ayetee daayira, amatul oteesu takk ay rajo, naan ay canette, ay quench ak kopp à jeter ak ndox bi, sachet ndox bi nga xam ne boo ko sànnee, il faut 100 ans pour mu seey.
Mooy kopp yi ñuy def café.
Voilà, loolu amatul. Liggéeyal Serigne Touba autrement, xam nga boobaa nu ñuy def? Léegi tali bi nga xam ne moo jël jëm Sura wala Gédé wala Guy Mbind, tali bu nekk biir Touba, gis nga Touba ni mu bëri tali.
Waaw, macha Allah.
Tali bu ci nekk léegi ñu ne garab gii ngay seen muy mentalis wala felt wala mélina wala xay, muy garab yu mag yoo nga xam ne keppaar yu rëy lay def. Dañ koy rang nii tali bi ni mu def. Def ko ay 10 mètres 10 mètres.
Comme ni Touba ca kanam def sax.
Waaw, def ko ay Voilà, mais autoroute Mbàkke bi loolu man am naa ci xalaat.
Mbàkke bi.
Baax na waaye.
Continuel, mais après danañ ci
Voilà, danañ ci dikk. Léegi def ko ay 10 mètres 10 mètres. Garab yëpp jàkkaarloo. Léegi boo aayetee daayira yow, aaye roose la, aaye dindi mbuus yi. Ñun ñooy ñëw di élégué.
Élégué mooy lan?
Élégué mooy di taay garab gi. Léegi boo amee ay groupement, Groupement mooy ci suuf.
Gunge daal.
Ngay taay ba mu am xel, ba jox la hauteur boo nga xam ne boo taxawee ci suuf sàppe di kàbbar du laal sa bopp, am nga keppaar. Léegi bàyyi mu dem. Bu ko waa Gédé defee, Guy Mbind def ko, Daaru Minam def ko, ñu dugal ci ay filao. Filao mooy brise vent. Brise vent day segg ngelaw ba mu sedd. Tali bu ko def jàkkaarloo, ñeenti nawet laa la may. Ñeenti nawet. Maanaam loolu nga daa gis muy xëy xëy ci tali bi reflété, doo ko gis.
Doo ko gis.
Te dëkk ba day am microclimat.
Climat bi dana changé.
Day changé parce que géej yombut, mais mën nañ ko def. Léegi nag Touba ci kanam, koko yooyu ñu def baax na de, waaye ñun diggante Touba ak Daaru, li ñu gënal, li gën a am it solo ci garab mooy garab bi keppaar yu mag.
Garab yi keppaar.
Waaw, parce que ñoom nay Keppaar, mais garabu keppaar mën naa am fruit.
Même bu amul fruit sax nay keppaar rek.
Mango benn dàqu ko ker. Mais nag ñun Touba dañ faa soxla ay garabi keppaar, ker.
Ker pour climat.
Waaw, pour Climat bi changer d'abord.
d'abord.
Da ngay gis sax léeg-léeg dañuy juum architecturalement ci bâtiment. Da ngay gis ko gis benn kër Fann Résidence wala Almadi, indi même plan bi, teg ñaari palmier, ndax palmier la def moom.
Palmier mooy lan?
Mooy arbre de décoration la.
Waaw, mooy garab yi ñuy def ci buntu.
Moo Koko bee ñoo yem, arbre de décoration la, lu ci ëpp day rafet lool.
Rafetal.
Xam nga sama ñaari tànd mooy bu ko sa porte jub siqee day nice. Mais du ker de, arbre de décoration la. Bu ko Almadi defee nga def ko yow Touba wala Linguère, da ngay juum, ndax fële 28 degré la, fële 45 degré. Ñun fii dañuy soxla nga teg fi ñaari garabi keppaar yu mag. Maanaam Touba ak Daaru dañoo war a am garabi ker yu mag.
Lu mel ni ay xay.
Ay xay. Felt.
Mentaliste.
Felt from garabu keppaar go boo gisee man ma ci insister chaque jour, damaa neex moom, ndax benn keppaar gi rëy na, boo duggee ci suuf booy taw sax du tooy, doo tooy. Garab màgg gi gaaw na te dafa am parfum.
Boobu mooy wan?
Felt from lañ koy.
Am na fii nii?
Am na fi, am na fi.
Man maa ngi ko commencé def ci dëkk bi léegi, ci mbedd yu bëri fii nii.
Fii ci Daaru.
Waaw, fii ci Daaru, waaw.
Kon day daal di leer, xam nañu bu baax fi ñu jëm, muy environnementaliste la ñu toog ak psychologue itam la ñu toog ak, mais itam ab chroniqueur. Dégg ngeen loolu mu tàmbalee fa wan na fan lañ jëm. Dalinkoor, bëgg nañu xam ban relation moo am ci diggante nit ak garab.
Waaw, xam nga nit ak garab moom daanaka ñun ñoo bokk àdduna bi. Xam naa ne loolu sax dama la koy bàyyee ndax man moom sama njàng soriwul. Njëriñul garab, da ngay dégg sax ñu ne sunu maam Aadama ak garab rek lañu ko tere woon mu laal ko, moo waral sunu jataay yi ak sunu coono yi. Waaye boo jëlee noo ca mbënn ma, garab lañ ko yettaloo pour mu ñu dugg ca. Kon garab moom yàgg naa ànd ak ñun.
Ànd bi yàgg na.
Ànd bi yàgg na. Tey bi ngeen ñëwee ci garab laa leen tegal chaise. Garab yi ci la ñuy du, ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan. Ñun li ñuy noyyi moo ñu koy jox, ñun moom li muy noyyi ñoo leen koy jox.
Muy gaz bi.
Tey boo jëlee image fële, di gis nga 17 heures, picc yi fee la ñuy plané, di naan, di sangu, di yéegaat ci garab gi ba tàkkusaan.
Macha Allah.
Jamonoy tàngoor bi passé, ñaari paan laay duy day jeex. Waaw, moo tax garab, ñun ak garab, parce que pour mu taw sax il faut nga am garab.
Waaw. Pour mu taw.
Waaw, léegi xam nga li ma naan sensibiliser moo des. Yow dama lay togal hectare, nga teg sa kemb war a koo ji, takk sa fas ne da ngay ruuj, fekk fa 40 geer, juróom-ñaari kàdd ak i sing, nga gajj ko pour am foo jaar.
Foo mën a bayee.
Waaw, am nga foo jaar, waaye yow lay taw dindi nga ko. Boo seetloo année yëpp da ngay dégg baykat yi naan.
Mais loolu buñ ko dindiwul du mën a taw.
Si.
Du mën a, duñ mën a bay.
Déedéet, danañ mën a bay. Am na fu mu jaar de. Xam nga lu ñuy tere? Ruuj dindi buut. Xam nga buut?
Déedéet.
Buut mooy comme garab gi nga koy dindi, dindi ko complètement, maasale pax ma.
Deqati ko. Mooy dàqite wala déggiti.
Di xëtti complètement. Yow am nga fu machine bi jaar, mais lay taw dindi nga ko. Garab goo abattre rek, niiru 100 millimètres wu taw ci région bi lëm yow nga dindi. Moo tax ñun dañoo war a planter arbre yi.
Kon ngir ñu am taw bu bëri, Ñu am ay garab.
il faut ñu am ay garab. Waaw.
Te Malheureusement ñun dafa mel ne garab fonkuñ ko ne.
Côte d'Ivoire danañ baaw. Côte d'Ivoire danañ baaw. Côte d'Ivoire duñ baaw.
Est-ce que moom li muy taw sax?
Fi mu ne nag boo ko waxoon techniciens yi naan la ay pôle nord, non. Fi mu ne gars yi dañoo am ñu jàng ba costume nekk ci ministère yi, xamuñu nu ñuy sampe garab, waaye diplôme yaa nga ñu suweer. Alors que li Dalinkoor def ci environnement ñu mosuñu ko cee def. Technique yi ma ci am sax amuñu ko, mais nag diplôme yaa nga fa ñu suweer toog ci
Est-ce que Dalinkoor itam li mu am ci xam-xam mi ngi dox jëm ci autorités yi pour gën koo mën a échanger ak ñoom? Parce que am na loo xam ne yow sa kàddu mën na faa bañ a yegg, mais ñoom ñoo lay gën a sut kàddu.
Waa, xam nga fii man dama ne woon naa ci ne bañ fekk si ma ci rek, naa ci ne bañ fekk si ma ci. Sama loxo bu ndaw bi, samay maigre moyen, bëri na daara yoo nga xam ne fii Daaru Musti ba ci daara Sëñ Abdourahmane, boo fa demoon da nga fa fekk ay ombrage yu nice, ay def naa fa ba def fa arbre fruitier, samay moyen laa ko fa defee. Daaru Musti bëri na garab gooy romb muy garabu keppaar, man maa ko fi def. Si dem yi dama leen a greffé gratuite, ni muy meññee sama kër lay meññee, ay famille di ci jaay, yor ci sax seen famille.
Ci sidéem yi.
Ci sidéem yi, yor ci seen i kër.
Gis nañ fi goo xam ne Suñu gannaaw rek moom meññit bi moom.
Gratuit.
Tabarakallah.
Waaw, di day meññ gratuite.
Day meññ.
Waaye xam nga yim ñuy waxtaane ñun Rafah TV day fekk askan wi tal ko, waaye dañ ñoo orienté ñun. Boo déggee ma naan la si sociologiquement dañ ñoo orienté. Boo fàttali ko ci ginnaaw, fii lañ teertu benn kuñ doon wax Cheikh Chérif.
Waaw.
Ñun ñi ñoo ko doon jooyal.
Caméraman bi xam naa ne lu néew la ciy fekkee moom Cheikh Chérif.
Pourtant bañ ko teertoo ba mu demee ba pund ba daata nuuri lañ teertu Vayde yi.
Vayde yi musicien ba xaw ma.
Xaw ma indo fii am ñu ko doon jooyal ba añuñu. Biñ paree da ngay romb jataay wala nga dugg bis tata ba arrêt Balla Gaye nee na maay roi bi, Sonko Modou Lo day sekki, ragal du jéggi raay, roi bi sama koñ la dëkk. Ñu jàll ko léegi Sonko Adji Sarr la. Pourtant jooyal nañ fi Soso ak Sumbulu ci wiiri wiiri ba tas na fi ay sëy. Maanaam ñun dañ koo tëlut.
Ci loolu daal la ñuy.
Léegi nag man chroniqueur yi nga xam ne ñi ngi ci loolu, man dama orienté saay chronique. Man lu ma am baax na ci liggéeyal ci Serigne Touba, ci nan laay orienté askan wi ba ñu bëgg environnement, aimer la nature, jéem a liggéey ci réew mi.
Ba président bu ñëw da nga ñuy fekk si ba doo ñu ñeme. Xam nga ñeme. Ñun ñooy tax ñu ñeme ñu. Parce que tey buñ ci duggoon, boo seetloo mouvement du 23 juin. Tey ña nga xam ne ñoo taxawoon doon dékku grenade ya. Tey ñoo doon grenade ya ñañ àndaloon doon xeex ak ñoom, ñoom lañ ëlbati ko di leen pilonné grenade yi.
Est-ce que.
Mais ay sew-sew la yu askan wi seetluwut. Mais comme ñun loolu taxu ñoo jóg, damay def samay chronique, lu ma am baax na. Mais dama lay wax fi askanu Sénégal toll. Tey mën naa laa tuddal ay chroniqueurs yoo nga xam ne dañuy am presque ay xawma na ñaata cas vues lañ koy wax.
Ay vues.
Adamo moo ma ëpp ay vues. Mollah moo ma ëpp ay vues. Mais man bu ma amee ñett sax baax na, damay xam ne rek fii la askan wi toll, waaye naa ci liggéey rek.
Na nga ci liggéey malgré xam naa ne ñu mel ni yow xaw nañoo tumuranke lool ci réseaux sociaux yi di wax, jeunesse bi di leen déglu, rawatina nag la ñuy wax doon loo xam ne njariñ lay doon. Ba léegi ñu ngi ci wàllu environnementaliste bi. Ku fu mel ni Touba, dañuy wax ne ndox mi dafa xaw a wex xorom ci yenn quartier yi. Foofu noonu ñi bëgg a jëmbat garab, des fois ñoo am jafe-jafe ci li ñuy wax ne jàpp nañ ne xëy na ndox ma mën naa téye garab ya, ba tax na Touba lu ëpp garabu neex maa lañ fay gis. Est-ce que loolu mën nga expliquer garabu neex maa yi d'abord, ak itam ñi fa dëkkee ci zone yu mel noonu ak feneen sax, nan la ñuy mën a def bu mën a am?
Fii garab bu ne fi mën a dox. Fii garab bu ne, xam nga ñun ak Touba ñoo yem ay bokk ay napp. Sama kër gi tàndarma bii day meññ, mango gee day meññ, sidéem yi day meññ, arbre fruitier yi fi nekk yëpp day meññ. Man samp naa Daaru Musti garab yoo xam ne bu ñu fa jaaroon moom nga watt mango. Te ñoom moo volonté rek la laaj. Tey exemple, xam nga murit sañu te joxe ndigal. Mais tey buñ ne woon képp kuy màggal si Touba indaaleel garabu benn garab, après Touba nu muy mel?
Kon de dana fees del, waaye nag.
Tey.
Suivi bi mooy mën nañu jëmbat waaye
xam nga comme man maa ne comme man maa ne am nañ kuréel, man danaa man personnellement. Daaru Musti gépp maay toppatoo garab yi gratuitement. Buñ samp ci mbedd yi rek maa lay toppatoo gratuitement, laajuma ci dara. Maanaam exemple boo gisee ma ne liggéeyal Serigne Touba ci sunum xel tey. Buñ jékki-jékki woon attaqué Touba ci nu ñuy def ba Touba ville vert. Ñu seex bu ci nekk ñu samp loola 700 000 garab, daggal la 40 mètres carrés. Tey ñu ne Baye Fall yi day jëmbat. Bañ leen daggalee 40 mètres carrés, maanaam benn espace. Wut ñu wut fa ay bassin de rétention, fexe ba am fa ay seyaan, wut fa ndox. Ñu ne tey Baye Fall yee war a jëmbat. Boo léegi ñu ne waa kër sëñ Darou Assane Ndiaye, waa kër sëñ, waa kër sëñ, waa kër sëñ, juróomi nawet, 5 at laa la may, juróomi nawet.
Juróomi nawet rek.
Touba mooy gën a vert verte Côte d'Ivoire.
Malgré vert na rek, waaye ay garab yi neex.
Dafa des lu bëri. Non, nifma moom, xam nga nifma moom njëriñ li bëriwut. Ma ba man damaa bëgg ñu samp garab yoo xam ne dañuy jëriñ, maanaam xale yi dañuy mën a nekk ci mbedd bi ba 13 heures, buñ ñëwee duñ bëgg, duñ xiif. War naa mën a ne loolu nag li koy def mooy nga samp ay mango.
Waaw.
Muy meññ parce que
moom boo demee ci zone sud bi moom.
Même Touba gi mango mën na fee am. Touba buñ fi indi woon 1000 mango, danañ samp yëpp te ci kàttanu Yàlla benn du dee, te danañ ko topp ba meññ.
Est-ce que kon gisoo woon koko yii nii defoon ko ay mango gënutoon wala?
Koko yi baax na.
Rafetal la.
Koko yi baax na. Koko yi dafa rafetal la, mais comme koko yi noonu ñu ko def. Man doon naa wax ne man bu ma bokkoon ci kilifa yi, bu nekk dama ciy coqati benn ci digg bi. Dafa jege.
Espace daal.
Jege bi mu jege day petax dana fa nekk. Waaye bu mu waroon a meññ 10, 5 la fay meññ. Léegi nag boo coqati woon benn bu ci nekk, yi nga coqati da nga koy tasaat ci diggante jumaa ji mu wuti ko. Wala ci diggante jumaa ji nga def fa ponkali garab yooyu may wax. Waaye fi nga coqatee léegi pour taaral quoi, ndax xam nga ab dëkk dañ koy rafetal. 5 at ci ginnaaw maa fi doon chronique fii nan la ñuy def ba taal lamp yi Touba ci kanam ñu ngi ci. Mais tey bu fekkoon ne bu nekk coqati nañ fi benn, fañ dindee benn, xam nga lu ñu fay def? Benn boule boo nga xam ne boule bi day marron croton, am na arbre fleur yu nice bu tudd croton. Ba ca des ñu def fa lu mel ne fekki jaune, day jaune. Bee ñu def fa lu mel ne écu de Christ, toppaat ko ba Touba. Ba pare def ay lampe LBC, mooy lampe de la basse consommation yi nga xam ne boo bu guddee rek mu tàkk, mooy yu gàtt yi. Comprendre nga?
Xam naa yow.
Waaye la départ ca jumaa ja ba Mbàkke Bawol, ñu ne place bu fi nekk, kër gu fi nekk, peinture bi day weex selon nañ koy décorer rek. Maanaam yow mekk nekkal milliardaire, waaye sama kër ak sa kër ñooy nuroo.
Kër yëpp nekk couleur vert.
Même couleur bi rek. Nga xam ne mbedd mi couleur bii lay am.
Dañuy wax rek li nga xam ne mooy taaral daal. Ci suñ xalaat.
Mais day jafe nag ndax fii gars yi xala xel yi dañoo
Waaw, waaye comme Touba ca kanam a nga ca te liggéeyal sëñ Touba rek lañ bëgg. Man damay joxe saa xalaat rek.
Boo demee fi mel ni Maroc, am na fa quartier yoo xamante ni day roge. Nga xamante ni daanaka da ngay gis lépp day xonk.
Waaw, Fi mu ne fu mel ne guy mbind.
day rafet.
Mënoon nañoo jékki-jékki ne ñoom ñëpp nii la ñuy def. Loolu nag bu boobaa taal bi ñëw ci ànd. Tey man mi nga xam ne man mën na maa karo, waaye kii mën naa koo lasool, danaa ko lasool solo couleur am, bu ma ko mënee la karol karol ko. Loolu lépp ci liggéeyal sëñ Touba la rek. Xam nga tey sax man mënuma accepter man ma defar étage ca kaw, sama dëkkandoo bi di sang ci wurmbal à ciel ouvert, te mu leer ma ne man sama étage tey bu ma yëgoon ci kaw waaw, amul dara lu ko wër.
xam ne moom
Yooyu yëpp liggéeyal Serigne Touba la. Liggéeyal Serigne Touba mooy tey ñun ñëpp rek ñu jëm a def loolu. Place yi nga xam ne ñoo occupé pousse, tu vois. Mais nag def ay lampe. Allahu akbar gee ñëpp taal, asalaatu xayru mina nawmi ñëpp fay. Touba day bokk ci dëkk yi dàq gën a leer.
Loolu moom Touba ca kanam mi ngi ciy liggéey. Ñu del
Te di jox information sax, man am na kuréel gu ma bokk gu tudd Suqali Garab, ñu ngi Touba ak Mbàkke Bawol.
Suqali Garab.
Suqali Garab, am nañ groupe WhatsApp, tout ça. Non seulement que ci lii ñi ngi ci loolu, ci lii lañ nekk, waaye dañ cee boole ñoom garab yi cosaan yëpp ñu dekkal ko.
Ñi ngi liggéey ci Garab yi cosaan yi?
Garab yi cosaan yi lu mel ne ay garabu ay dimbu, ay dugóor, garabu 100 ans man maa ngi koy defar fii. Ñoom ñoo ma ko yónnee. 100 ans nee nañ am na Liban, ñu naan ko Liban. Moom boo xasee xas mi rek def fii tey, fii yëpp day am cuuraay. Am na Touba, man yónnee nañ ma ko ba maa ngi koy pépinière fii. Waaw, yooyu yëpp ñoom ñu ngi ci pépinière spéciale, ci loolu rek la ñu nekk.
Macha Allah.
Waaw.
Kon kuréel gi mi ngi tàmbali di liggéey.
Tàmbali nañ ci loolu.
Te ñu ngi commencé itam.
Ñu ngi commencé ci loolu.
Parce que fii nag Dalinkoor, li ma xaw a jaaxal mooy gars yi mën nañ théorie lool, mais bu desee lu dul pratiquer.
Pratique.
Te garab moom pratique la moom.
Pratique.
Loo mën a bëri bëri document, moom pratique faaw nga def ñu gis.
Man moo tax xaaruma kenn ci dara. Léeg-léeg ñu ne ma kiyal ci état, mais tey bu ma jógoon fu ma jëm, fan laa jëm? Man naa ci ne rek.
Te des fois sax état dañ lay xaw a.
Man Foo ma fekk bu may xëy, sama peel laa yor ak sama ciseau.
Nu mu tuddati sàggane.
Garab gu ma romb, bu ñu la war a élégué, ma élégué la. Bu ma leeree ni nii nga mel amul ndox. Xam nga gi tey bu ma ne loon yaa ngi roose, léeg-léeg ma romb ak jigéen mu ne ma yaa ngi roose, ma ne ko waaw, mu ne ma waaw, mais xam nga boo ci sotti woon paanu ndox day wala ngaan, kon roose woo. Dama la koy gàjjal ba boo sottee paanu ndox du wala ngaan. Loolu lépp ci liggéey bi la bokk. Ma continuer ci yeneen.
Maanaam fàkk ko ba nga
Fàkk ba nga xam ne tey boo ci sottee paanu ndox du wala ngaan. Bëri na ci garab yoo nga xam ne da ngay gis ko samp garab ne dee na, pourtant maa ngi roose, mais roose wut, parce que gee boo ci sottee paanu ndox mu wala ngaan fekk si la. Da nga koy gàjj ba nga xam ne ak cercle nga koy defal, boo ci sottee ndox mi mu taw. Tey exemple, tey mango tey boo ko sampee sa kër nii, heure bi duyal paan te bàyyil ko nii. Boo jullee fajar ba pare, boo koy roose, nga téye paan gi rek ne ko ci xeleet ba mu des lu tolloog litre, nga yëngal ko tourné, day mel ne ndox mu neex nga koy roosee.
Benn yoon dana doy, benn arrosé bi?
Par jour mën na nekk. Bu fekkee dama koy doog a planté feek 15 fan day soxla suba ak ngoon, waaye bu xasee mat loolu soxlaatul suba ki, ngoon gi rek ma koy fanaanoo. Man yëpp maa leen roose man dong.
Macha Allah.
Te yi ban bi ma fiy ñëw booba fii. Boobu fii dara nekk fi, mel mbaar ci lañ doon añee. 2003 la, yàggul. Tey suñ kër gi tey buñ ko kuppati woon bàyyi ko mu nekk forêt, ma sanc feneen boo nii lay mel, parce que fii déjà forêt la. Parce que 28 siddéem a ngi fi yoo xam ne yëpp nee lay mel après. Kon cela veut dire feek 5 ans yow boo duggee fii doo gis jant bi. Te li fiy meññ rek, waxuma la waa kër gi, waaye waa koñ bi sax mënuñu koo jeexal. Am na jigéen ñu ciy commerce. Di ñëw ñu leen koy jaay, ñuy jaay waa.
Léegi
Am naa xalaat it état bi. Ndax état fi ñuy essayé, dama koy nettaliwaat, dama koy waxaat tey, waroo woon a départ Dakar, jaar ci autoroute Ila Touba ba ak si Touba gis jant bi. Parce que tey boo laajoon ñu ne la 400 milliards dem na ci wala 800 milliards. Mais 800 milliards yow boo ko gañee, da nga ma ko barbara, da nga ma ko grillagel foofa ba biir Touba. Doo ci yem de, da nga ma ko gutaa gutal ba biir Touba ci milliards yi dañ koy signé. Boo paree, man ministère de l'environnement maay ñëw 10 mètres 10 mètres ko ba Touba ak ay xay, wala ma 10 mètres 10 mètres ko ba Touba ak i mango. Feek 5 ans day meññ, dana dem ba ci kaw rab, dana dem ay année day rabaloo ci kaw. Da nga départ foofu ba dugg doo kii feek Matam, feek Kidira, feek Touba, feek Daaru. Mais goudron bu ñuul kuk, rëdd weex tàll. Touba ay panneau solaire lu bëri moom moo fa nekk. Panneau solaire laa leen tuddee, mooy ñuulaay bi ak rëdd yu weex yi.
Rëdd yu weex yi.
Heure bi tàngaay bi, heure bi la la koy jox.
Day tàng jër de.
Man lu mu tàng tàng, heure bi day féex.
Parce que damañ koo créer.
Kon daal climat moom dañ koy créer.
Dañ koy créer, waaw. Maanaam pour man garab yi gën ci kër mooy ñun garabu ker, waaye garab yi meññ. Parce que man léegi-léeg xale yi dañuy jóge fu sori di ñëw ci suñu kër gi, doo leen xam. Ñu yéeg ci miir bi rattalu. Boo leen jubee ñu daw. Man loolu day daw sama yaram, du ma dóor, du ma gëdd, du ma kii. Léeg-léeg sax ma jub leen ñu départ, man nax leen bañ ñëw, ma wattu ko nekk ma ëmbal la ci sa mbubb.
Macha Allah.
Dama leen di yërëm te xam ne seeni parents ñoo leen tooñ. Doomu ivoirien du ko def, doomu ghanéen du ko def, doomu congolais du ko def, Pout duñ ko def seeni doom parce que ma nga fa. Ñun Touba ak Darou ñun la ko sunuy doom di def parce que dañoo muy ñut meññeef. Man sama doom ji du ko def parce que moom kii raam sax ci kanam tuuti day raam di watt, parce que doom bi bu màggee garab gi dootu ko attan, day wàcc ba jege ko. Xale yi dañuy raam fii di watt. Am naa photo yi, dinaa la ko envoyé. Fii lañ koy lekke. Ñun dañoo war a samp garab yi keppaar, waaye garab yu ñuy lekk.
Na nekk garabu keppaar ci kër yi.
Garabu keppaar, mango yu mag. Même Touba ay garab yi mango mën nañ ko miin ci mbedd yi, ay sapoti. Dóor fi ay garab yu baax a baax. Waaye kenn ku nekk rek war nga am ay arbre fruitier sa kër. Am na gàlle boo nga xam ne fii def naa ko, dugal naa ko. Boo dem boo ñëw ba ñu àndoon foofu ma watt orange may la. Ak pamplemousse.
Mi ngi meññ fii.
Ak corossol. Yooyu yëpp ma nga fay meññ.
Macha Allah.
Waaw.
Kon daal dañu gën a yittewoo surtout ci garab yi nga xamante ni dafay am ker, en même temps dafay meññ itam.
Ma dafay
Parce que li nga ci wax léegi rek, bu dee meññ sax mën naa dem ba wàññi njël gi.
Mën naa wàññi.
Ndax xale yi dootuñu
Ñun de fii léeg-léeg dana ñekk añ. Booy duñ añ bu commencé meññ. Mais nag ñun buñ ko bàyyee genn kuréel. Ñun loolooy suñ problème. Buñ ne ministre de l'environnement, ñu ne ma nga ca garab ya. Pourtant day journée de l'arbre daanaka année bu jot nga dégg.
Di reboiser, waaw. Même
4x4 yi dañuy rang 100 mètres. Xëy xëy ji takkar naa sañu oteesu naan ay coins crène. Bu amee un mois boo àggee ak nit nga fay fekk. Xam nga lu ko def?
Mooy suivi bi, waaw.
Samp yomb na. Garab samp ko yomb na. Man garab yi ñu sampoon daaru bu ma ko bàyyi woon nëga ni kenn waxatu ko. Mais man maa volontaire rek.
Même ci école yi gis naa ne.
Bu aayee ma déparasité, ma déparasité. Bu aajee de lu mu aajee rek ma def.
Noo tuddee déparasité?
Déparasité mooy garab, xam nga garab fii suñu garab gu fi dee, bu la neexee nga autopsie ko. Boo jàppee boo ne ko buret xool taat bi, da ngay gis mu weex tàll, max gi nekk ciy dox.
Max gi.
Waaw. Touba ak Daaru garab gu fi dee 99% yi rek maxa la rek.
Max moo
Damay fexeel ba doo maxe. Garab boo fexe ba ma xewut, xob yi yomb naa lijjanti.
Léegi loolu produit lay doon?
Am na produit spécial boo nga xam ne ci laa koy def. Garab yi ñu réussir fii yëpp.
Am na ñooñ café lañ ciy def, maanaam seggiti café gi.
Man duma def seggiti café. Yooyu gars yee koy lu ne la ñuy wax.
Lu ne la ñuy wax.
Am na ñoom daa sax xooliti nen. Mais garab daal nit laa ko jàppe. Li ngay consommer nga koy consommer. Man du ma ko jox seggitu café, du ma ko jox ndox mu niin. Raxas sa bool sotti, boo ko defee bu yàggee, boo àggee boo buddee garab gi da ngay gis ne moom lii moo ko rey. Li ngay naan Waaw.
Raxas yi ñuy def. Jigéen ñi de tàmm nañ ko lool, boo amee garab gi ñu raxas rek.
Garab Man ñëw naa ci garab ba taay moo ko rey ak engrais tubaab yi.
Yi ñuy jaay ci
Yi ñuy jaay. Garab daa am heure boo koy engrais. Garab boo koy doog a soxla samp soxlul engrais. Wala boo koy engrais da ngay samp sotti li na technique la, da ngay sotti sa engrais. Bu dee neefere yi nga xam ne mooy jógee ci poulailler yi, xam nga boobu dafa tàng. Boo ko jógee da ngay dagg nifma mais mu tooy, jóg ci kawam dagg bant bu tooy xëpp samp ci digg bi di roose nifma mi. Boo ko roosee 3 jours, rocc bant bi la nekkoon ci suuf, boo ngëbee mu tàng, nga xam ne baaxagul, nga continuer.
Nga continuer.
Bis boo roccee ngëb mu sedd, boo ko defee sa garab rek du taxaw. Waaye boo ko ci defee direct mu dee direct.
Ñu ne dañuy def direct rek.
Moo tax muy dee direct.
Est-ce que
Waaw, moo tax muy dee direct. Waaye buñ bàyyee suñu bopp ay Touba ca kanam yëpp, daayira yi bëri na. Na kenn ku ci nekk rek ne man de tali bii ma dëkk, ñu naa mu ne man danaa fexe ba def fi nangami garab. Man gratuite laa. Sëñ Abdoulaye Ndaye waa Rafah TV joxe leen sama numéro gratuite. Képp ku pare pour reboiser sa koñ foofa Touba, boo indee say garab man danaa leen jàppale ci liggéey bi, technique bi.
Mais nag garab yombewul noonu nag.
Yombul, dañ koy jënd. Parce que man dans une semaine boo ñëwee fii daaru garab goo bëgg dinaa la ko jaay. Dans une semaine garab goo bëgg daaru boo ñëwee fii dinaa la ko jaay.
Dinaa
tey non seulement que dama la koy jaay waaye dama la koy toppal.
Da nga koy jaay pare topp ko.
Toppal.
Mel ne Ab
Sama numéro bi laay joxe. Tey xam nga Touba sori na pour ma ñëw fa day jafe. Waaye mën naa lay wax del def nii, del def nii. Garab soxlawul déplacé wu. Waaw, bu boobaa mën naa lay wax del def nii, del def fii. Fii laay nekk di coacher ñu bëri fii.
Ñoo xam ne
Am na ñoo xamante ni Dalinkoor ñoom seen garab moom nawet ba nawet daanaka lañ koy arrosé, lañ koy moom jàpp nañu sax nawet la ñuy jëmbat.
Non, loolu man nag je préfère noor. Waaw, même ba eaux et forêt yëpp nawet la ñuy joxe, mais man noor moom, man noor laay samp 100 garab. Parce que tey noor bi man bu ma la sampalee 100 garab, dama koy topp. Bu ma ko toppee ba jamono jii may wax ak yow, boo xoolee guy yaa ngi jebbi. Fu daa wala ngaan ndox te daawul verte, fi mu ne mi ngi verte, seetluwoo ko. Loolu day wane ne nawet a ngi ñëw. Heure bi boo sampee garab, topp ko, topp ko, topp ko balaa taw day fekk reen yi cëppeelu na. Bu tawee rek day di ànd ak moom dem. Waaye bàyyi ba nawet wax set muy reb bi nga samp, bu noor bi ñëwee rek mu dee.
Waaw, bu noor bi ñëwee da nga bàyyi
Da ngay taayal, da ngay jàpp ne la woon moo fi nekk.
Te fekk ne loolu jógee na
Man garab yi yëpp noor laa ko samp. Waaw, Daaru Musi fan yii yëpp maa ngi samp ay garab, mais noor rek.
Comme scientifique nga, dañuy faral di wax ne dëkk bu nekk rek wala xeet wu nekk seeni garab moo leen di faj. Est-ce que loolu?
Waaw, loolu de man maa ngi dégg tradipraticiens yi di ko wax, te man nees na koo gëm nag. Man nees na koo gëm parce que man gis nga mentaliste gi. Sam papa mi léeg-léeg mu jékki-jékki jug guddi fëgg ma ne ma nopp yi day riir. Waaye bu wattee ñaari xob, benn paa ñu ko digaloon nee na ci tension dafa mel ne nga jël ndox sotti ci. Ñaari xob yi mentaliste boo ko yëyee, boo ko muucoo ci saa si mu wàccee ko.
Ñaari xob rek.
Ñaari xob rek. New gële boo xoolee suuf gi yëpp amuti xob, dañ ko fiy jël si. Si dem bi dañ ko fiy jël si. Xob
New gi luñ koy doyee moom?
Am na ñu ne day wàccee sukkar. Moom nee nañ am na ñu ne day wàccee sukkar, moo ci gaaw, ma nga ne dañ ko fiy jël si.
Mais nag yow en tant que scientifique, waratoo yam rek ci am na ñu ne.
Waaw, non, man yooyu xam nga tradipraticiens yi dama leen ko bàyyee parce que man surdosage bi xaw ma ko. En tout cas danaa ko jël. Léeg-léeg ma liggéey gaañu ci sama loxo. Aw ma njëgu piqûre tétanos, ma dem watt ñaar ñetti xob yi mango. Ñu toggal ma ko ba mu baax, ma ñëw di ko utiliser. Dama koy def.
Koy dégg ma mango.
Ma nga ne dama koy def, dañ ko fiy jël si. Man fii koñ bi daanaka lu ci bëri garab yëpp dañ ko fiy jël si.
Bu dee filao yi nag, muy garab yu guddi yi moom daanaka.
Filao moom brise-vent lay jëriñ.
Moom
Parce que gis nga tey garab yi ci sa ginnaaw. 15 mètre la ko ngelaw di tëb doo ko wàcc.
Mooy filao yi.
Mu ak eucalyptus, xotti biteel mi.
Xotti biteel mi. 15 mètre la koy
la ko ngelaw di tëb doo ko mën a wàcc. Xam nga kon tey bu fekkoon ne fexe nañ ba dóor 400 000 ci penku bi. Gisoo nawet ngelaw yi jóge foofu li muy yàq.
Waaw.
Bu ñu fa dóoroon 400 000 mu deñ. Maanaam da nga dugg nawet ba bàyyi, dootoo woote secours pour ñu dimbali la ci ay néeg yu xeddi ko.
Ngelaw lu bëre.
Waaw.
Te dafa xaw a tumuraanke lool nag.
Te man non seulement que mi ngi nii.
Ay sump ak ay Jéem rek nga fay fekk.
Mi ngi nii. Mi ngi nii, gis nga ni nga koy gisee nii. Ñun dañ ci utiliser matt daanaka léeg-léeg lu ëpp 9 mois, moom mii ci ginnaaw.
Da nga koy dagg.
Dañ koy dagg léeg-léeg bu demee ba mat, du ma ko jaay, dama ko waa kër gi laa koy fejal.
Macha Allah.
Mais gis nga ko nii.
Kon moom nekkul ne fu la neex rek nga jëmbat ko ci biir kër gi.
Moom fu la neex def. Mais nag man je préfère, bu dee Touba ak Daaru, je préfère ay brise-vent. Touba seen ngelaw lu tàng li ak Daaru mi ngi jóge penku ak Louga. Bu sa amee sa kër, man tey bu ma koy reboiser loo tey, bu dee 20 mètres carrés penku bi, danaa fa dóor lu mu gàtt gàtt 40 filao yu tafa ci miir bi. Dama koy bàyyi mu jóg, ay brise-vent la. Fii ma def ko la même chose, doo ko dugal sama garabi keppaar yi meññi ci biir. Da ngay boo toogee heure bi da ngay dégg, doo dégg lu dul bruit garab. Bruit garab rek ngay dégg.
Ngay dégg.
Waaw, bu dee patron yi nga wut sa ñaari jàmbu njaay bàyyi ci biir.
Jàmmu Jóob wala jàmmu njaay.
mu Naay jàmbu njaay. Jóobeen yee ko gis mu naay rek ñu bëgg ko tudde seen bopp.
Waaw wallaay.
Voilà.
Xam naa ne li ñuy cëri leen ci waxtu daanaka cate na, ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu ku tàggatoo, waaye tàggatoo suñu bokk yi itam, waaye itam tàggatoo boo xamante ni du tàggatoo ndax danañ dajawaat incha Allah ci yeneen.
Waaw, xanaa di kontaan ci Rafah TV biñ ma waxee ne yéen a ngi ñëw. Damaa wooyu soxna yi di leen sant waa koñ bi ñoo ma doon baleel waa kër gi ndax Seex sëñ Rafa yi mi fi waxtaan.
Macha Allah, gis nañ taxawaay bi.
Ñun dañu koo bëgg di yàkkamti sax mu jàll. Yàlla seede na ne dañ koy partager te gis nga Sénégal tal ko. Da ngay gis ay émission face to face di décryptage, faram fàcc, dañuy jàkkaarloo di xuloo bañ ne liñ leen cërale woon ci waxtu yi jeex na, ñëpp dem, looy tàggatoo nga dem, lu mu ñuy jëriñ.
Émission xuloo la.
Ba boobu mais nag yéen Rafah TV yéen a ngi def différence bi.
Alhamdulilah.
Xam nga ñun liñ fi wax jàpp naa ne am na njëriñ.
Lool sax, macha Allah.
Kon maa ngi leen di ñaanal di rafetlu seen ñëw gi. Te liñ fi wax lépp jur njëriñ, di wax daal ni na kenn ku nekk rek fexe ba samp ak garab. Même boo amee sa waajur wu dem wu làqu wala sa xarit, nga sampal ko ak garab ne lii maa ko defal. Ndax damay dégg ñu ne Am na addis bu ne am na jëf yu bëri day jeex ba mu des yooyu. Tu vois.
Loolu xadis wax na ci lu bëri sax. Xam nga garab moom dafa am njariñ, njariñ ko temps bi moo ñu ko dul may. Mais boo jëlee alxuraan, bëri na ay turi garab yu mu indi. Xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dem na ba ni soo yoroon ak jiwu, ñu ne yawmal xiyaam taxaw na, bala ngaa dem wuti foo jëm, jëmbat ko ba noppi door a dem.
Ça.
Loolu rek daanaka ab thème la woon boo xamante ne yaatu na. Ñu ngi lay sant di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa kër gi.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp itam, di leen rafetlu seen teewaay bi. Di wax ne man moom li ma leen wax rek, liggéeyal Serigne Touba ci sunum xel. Di ñaanal ñëpp rek. Yàlla saa borom def fi jàmm.
Amiin.
Te ndax dama ne Yàlla jubbantil suñ sër yi, raxas seen kër yi, ñuy toog ci seen kër yi ba xam ne ñuy takkee seen sër yi, te nga may ñu ay nawet yu taw ak sewet ba ku amati doom mu toog sa wet, te nga may ñu njiit yu lewet ñuy lekk lu lew bañ a bew, Sénégal di am jàmmi xew ñuy teew meneen réew du ñu jaay réew, te nga may ñu ñuy damm di élire ay président de la République te kenn du jàmbat rëq-rëq, waxuma la ak damm. Danaa dem manifestant man, waaye ci kaw leen. Yow mi may manifesteloo, da nga may jiitoo 100 mètres ak toute ta famille. Yow ma xool man mi nga xam ne sama ngooñ maa nga fee, sama soxna ba 10 heures joxaguma ko dépense, ma xool ba xam maa ngi ñëw am déet. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, kon xam naa ne doylu leen, waaye nag lu dul doy moom loo ci am rek dafay daal di doy. Dalinkoor la woon fii ci Daaru Muxti, di environnementaliste, di psychologue, waaye itam di scientifique. Dégg ngeen li mu fa wax ci wàllu garab. Am naa yaakaar ci ne bu ngeen ko dégloo, bu ngeen noppee, bu ngeen xëyee, da ngeen dem wuti garab ngir jëmbat ko, ndax garab dafa am njariñ, rawatina ci nit ki bu fi jógee. Dégg ngeen li mu ko waxee, mais nag dafa am njariñ ci environnement bi, dafay rafetal itam kër, te itam dafa am njariñ rawatina ci suñu dund. Kon nañ ko gën a fonkaat bu baax a baax. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen jotaayu émission, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.